Mbokk yi, dee kaas la boo xam ne ku nekk ci nun dana ca naan. Sunu Boroom subhanahu wa taala képp mooy ki fi des. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu shay'in halikun illa wajhah. Te dee tekkiwul ne mooy yamukaay bi, mooy jeex njeextal la, déedéet, waaye mooy tàmbalik dund gi dëgg dëgg dëgg, ndax mooy porte bi lay ubbil kërug dëgg ga di yawmal qiyaama. Àdduna moom doonutoon kër, waaye li ëpp ci nun àdduna war na leen fàtteloo leen fàttaliku dee ak jëf lu leen di jariñ bu ëllëgee yawmal qiyaama, fàtteloo leen jaamu Yàlla mi taxoon Yàlla sunu Borom bind leen. Mel ni des noo bind rek ngir fo, ba am fo jaral nu sunu alal, jaral nu sunu kàttan, sunu man-man, loo xam ne jaamu Yàlla ga jaral nu ko. Nga xam ne dañoo sax rek nekk ci kaw suuf di fo ak a xuus ci bànneex yi ak yu xaraam yi. Te moo ne ba Yàlla waxee ne yéen a ngi nuur ci sàggante te bis penc ci jege lool, yàgg na lool. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi gaflatin mu'ridun. Mbokk yi, bu nu waru ci dunduk àdduna gi nga xam ne day jeex, nanu waajal dee mi nga xam ne faw mu ñëw te du jaas. Borom bi nee na dee mi ngeen di daw dina dajeek yéen, te di ngeen dellu si fi man, ma xibaar leen, nettali leen mboolem li ngeen daan jëf ci kaw suuf. Qul inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduuna ila aalimi alxaybi walshahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun. Wax na ne it bakkan bu nekk dana dee, kullu nafsin daiqatu lmawt thumma ilayna turjaun. Te dee moom mi ngi nu fi bàyyi di jël ñeneen. Faw bés dana ñëw mu bàyyi ñeneen jël nu, ndax moo jël sunuy maam, jël sunuy baay, sunuy jegeñaale, sunuy soppe, te lépp nuy gis mënunu fee bàyyi. Te noonu lay sax di ko def, di nu teqaleeg sunuy jegeñaale ak sunuy soppe. Anas Ibnu Malikin radiyallahu anhu nee na nit ki bu faatoo ñett koy topp, ñaar ya dañuy wàññiku, kenn ka rek mooy des wuy ànd ak moom. Ñett ña koy topp mooy ay waa këram, muy ay mbokkam ak alalam ak jëfam. Ay mbokkam ak alalam dañuy wàññeeku, jëfam képp mooy ànd ak moom dugg ci bàmmeel. Bu dee ju baax la muy sababu texe, bu dee safaan ba safaan ba, wal iyaadu billahi taala. Te ñun jamono yi ñu toll ñi ngi ci mbébétu way faatu ña, ci seen rêve la ñu gën a bëgg, ci la ñu nekk jamono ji. Te mooy ñoom seen yitte ji gën a rëy mooy dellusiwaat ci àdduna, donte waxtu su néew la, ñu jëf lu baax lu mu tuuti tuuti, bu ñu delloo mu jariñ leen. Nun nag noo ngi ci tey seen mébét, seen rêve di ci dund, ndax noo ngi koy màng ci lu ñu jariñ bu ñu duggee suñu bàmmeel. Seexul Xadim waxoon na ne ñoom li ñu gën a bëgg mooy dellu ci àdduna, donte lu matul waxtu la sax, ñu jëf lu baax delluwaat. Wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfauhum in qafalu. Dee ak li ci gannaawam nag mooy dund gi dëgg-dëgg, ndax Borom bi nee na ci suuf laa leen bind te ci laa leen di delloo, ci laa leen di dekkalaat, génne leen ci. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taratan uxra. Nga xam ne dund gi daal weesuwul nga jàng ba am xam-xam, jàng ba ami diplôme, am métier di ca suturlu, am soxna, ami doom, dajale alal, waaye fa ngay mujj xëy rek ñu gasal la am kan, wàcce suuf ci sa kaw, ña ko def dem bàyyi la. Loolu képp mooy mujjukaay ba. Moo tax mooy li mat a xalaat, mooy li mat di bàyyi xel. Te foofa nag la dund gi tàmbalee ci yow dëgg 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 nag, ndax ñaari option képp moo la dese, muy imma ilal jannati wa imma ilal naar, benn aljanna, benn sawara, ne jëf moom weesu na.
Xanaa nga jëfoon lu baax luy wéy, loo xam ne yool ba daf dalay fekk. Kon àdduna nañu ko def daaba joo xam ne dañu koy war rek ngir jéggi. Te kuy jéggi nag di war daaba, da nga tànn daaba joo xam ne du la detteel, joo xam ne du la lor. Te ku faatu di nga bàyyi lépp sa ginnaaw, dara du des, ngir ne booy jàkkaarloog Yàlla yow képp lay doon, kenn du la topp. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Sa alal ji nga amoon du la topp, sa poste bi nga occupé woon du la topp, askan wala boog famille bu baax bi nga bokkoon kenn du la ca topp. Say jëf yu baax képp ak yu safaan képp moo lay topp. Moo tax Suleymaan al-Qaanuuni doonoon buur di président, keroog ba mu tëddee ci lalu faatu daf ne: su ma faatoo ba ngeen dugal ma ci keesu néew, na ngeen jatt fa tolloog sama loxo yi, génne ko, génne sama loxo, ba ñépp xam ne ba ci man bi ma fiy jóge ci àdduna génne waalewu ma dara lu dul loxoy neen. Loolu mooy loo mën a am ci àdduna, booy génn doo ko yóbbaale, fii nga koy bàyyi, loxoy neen nga yóbbaale, xanaa jëf moo xam ju baax wala ab safaan. Kon nañu mën naa nekk ñuy jëfal suñu àdduna, ndax mënees su ko ñàkk a jëfal, waaye nag bu ñu fàtte àllaaxira, nañu koy baal xel, ndax moo gën a des te moo ëpp mujj. Wala al axiratu xayrun wa abqa. Al imaamu Aliyin daana wax ne kër moom nit ki amu ko lu dul kër ga nga xam ne moom la tabax ci gannaaw ba mu faatoo. Kër moom amul, ndax àdduna du kër. Kër gu fi waaye ma mën a am du kër. Kër dëgg mooy ga nga tabax ci sa biir bàmmeel. Bu fekkee da nga koo tabaxee aw yiw ak mu baax, alhamdulillahi, macha Allah, dëkkuwaay bu neex. Bu fekkee nag ab safaan nga ko tabaxe woon, dëkkuwaay bu naqaree naqari, dëkkuwaayu pertaange. Laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa alladi kaana qabla al mawti baaniha, fa in banaha bi xayrin taaba maskanuha, wa in banaha bi sharrin xaaba baaniha. La nga xam ne nag mooy taxa am dund gu neex ca biir bàmmeel ak ca gannaawam bu ëllëgee yawmal qiyaama mooy jëf ju baax te topp Yàlla, te mooy topp Yàlla. La fay tax a perte, di fa tax a dund dund gu naqari, moo di mooy Yàlla. Lu ci nekk ci ñaar yooyu nag dafa laaj ak muñ. Nanu muñ ci topp Yàlla, ndax topp Yàlla dafa diis lool ci bakkan, metti lool, te toll ci jamono joo xam ne ki koy def fukk danañu ko wër ñoo xam ne kee danaa ko dangaa dese, kee naa ko dangaa tarde, kee naa ko dangaa ñàkk loo def. Seytaane moo leen di dooleel. Mooy Yàlla nag dafa laaj muñ ba bàyyi ko, ndax dafa neex yi ci bakkan te bari ñu koy jàppale ak ñu koy encouragé. Moo tax nañu muñ ba topp Yàlla, waaye muñ it ba bàyyi mooy Yàlla yi, te xam ne neexiitu mooy Yàlla fii ci àdduna rek la yam. Jaamu Yàlla nag lu mu metti metti, bu ëllëgee yawmal qiyaama bu la Yàlla fayee, neexiit wa day sax dàkk, du jeex mukk. Anas Ibnu Malik nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yawmal qiyaama danañu andi ki jëlee ko ca waa sawara, ki dàqoona noos, dàqoona dund dund gu neex ci àdduna te tegu woon ci li Yàlla gërëm. Danañu ko indi gannaaw ba ñu ko sóobee genn sóob ci sawara, laaj ko ndax mas ngaa dund lu neex? Mu ne mukk, giñ naa ci yow sama borom, yow Yàlla, ne musuma dund lu neex. La mu doon neex neex fàtte na ko gannaaw ba mu mosee genn mos rek ca sawara. Daal na ñu indi jëlee ca waa aljanna ki gënoon a naqari, gën a metti ak dund, ndax moo daa muñ ngir topp Yàlla, daa muñ natt yi ko Yàlla daa nattoo. Ñu indi ko, laaj ko ndax mas ngaa dund lu naqari gannaaw ba ñu ko mosalee genn mos ci àdduna àjjana? Mu ne mukk, musuma dund lu naqari, giñ naa ci yow sama borom ne musuma dund lu naqari. Moo tax lu bànneex yi neex neex fii képp lay yem. Bu ëllëgee yawmal qiyaama nga ànd ak bànneex ak yépp dugg sawara, wal iyaadu billahi taala. Ko defee booba liy laaj mooy ana bànneex yi, alal yi nga xam ne yaa ngi ko daan lekk te léegi di ko dugal ci sa biir, keroog lor dong la lay jural. Ana fen yaak naafeq gaak wor yaak yu ni mel. Moo tax bu ñu nax suñ bopp. Alquran def ne balil insaanu ala nafsihi basira. Nit ku ne xam na boppam. Nit ku nekk war naa tiit bu fekkee nekkul ca yoon wa, war naa am yaakaar it bu fekkee nekk na ca yoon wa. Ku nekk xam na boppam.
Nañu dëgëral sunu ngëm Yàlla ba mu dëgër këcc, te dundal sunuy xol ci ngëm Yàlla, ndax ngëm Yàlla, xol bu muy dund fees ko dell, boroom du ñeme ak moy. Te bu ko seytaane fakkasalee wala bakkanam ba mu def ko it, fa sens day ximmiliku, delluwaat ginnaaw, tuubal Yàlla. Loola mooy ñi ragal Yàlla, bu leen seytaane jekkoo, dañuy daal di ximmiliku fa sens, xam ne lii mbirum seytaane la, ñu bàyyi ko, delluwaat ci dëgg ga. Inna alladina ttaqaw ida massahum taifun min alsheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun. Moo tax bu ñu seytaane war, bum nu war it ci dañuy tuutalal bàkkaar. Lee benn bis la wala wenn waxtu la, su ma ko defee tey, bu jàllee ma bàyyi ko dem tuubi, wala naa bàyyi ba jëmmi jamono. Loolu ëpp na def, seytaane moo koy def ci nit ki. Bàkkaar yi ngay xeeb muy yu ndaw, di ko def ak a defaat, mooy dem ba mujj nekk lu rëy rëy, lu baree baree bari, dem ba mujj it wowal sab xol, bakkan daal di mujj am ngañaay, am doole ci sa kaw ba dootoo ko mën a noot. Moo tax bàkkaar ëpp naa xeeb. Ibnul Mu'taz daa waxoon ne bàkkaar bu mu ci mën a doon, bu ndaw ba ak bu mag ba, bul xeeb. Booy dox ci wàllu suuf, na nga mel ni ku doon dox ci fu ami dëkk, na ngay xoolee fa ngay teg say tànk ba doo loru. Booy dox ci wàllu suuf, na nga def noonu, na ngay xool bu baax yi Yàlla daganal ak yi mu xaraamal, fexe ba bañ a teg sa tànk ca la mu xaraamal, ndax boo ko ci tegee loraangi képp la lay jural. Dal ne bul xeeb bàkkaar lu mu ndaw ndaw, ndax montagne li muy rëy rëy, ay xeer yu ndaw a ko formé. Kër gi li muy rëy rëy, ay birig yu ndaw a ko formé. Xallit dunuba saxiraha wa kabiraha daaka tuqaa, wasna kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru ma yara, laa taxqiranna saxiratan, inna aljibala min alxasa. Allahumma agfir lana dunubana jamian wa ruddana ilayka maraddan jamilan. Allahumma ajcal xayra umrina axira, wa xayra amalina xawaatima, wa xayra ayaamina yawma nalqaaka fiih. Allahumma arzuqna xusna alxaatima wa thabbitna inda su'aali almalakayn, wajcal qabrana rawdatan min riyaadi aljanna, wala tajcalhu xufratan min xufari nnaar. Innaka samiun qaribun mujibu dduaa. Aqulu qawli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.